Leen ndokkale ci àjjuma ju sell ji, di ñaan sunu Boroom mu nangul nu julli yi ak jaamu yi, dugal na sarax yi, dugal na dox mbokk, dugal na lépp lu baax lu doomu aadama di def rek te yéene ko mu nekk ak jaamu Yàlla, dugg na ci cadre boobu. Su ko defee ñu tënk li ñu war a waxtaan yépp ci maandute. Waaye njëkk loolu dina am ñetti tomb yu ñu ubbee yoo xam ne benn bu ci nekk ñu def ci tuuti ay leeral rek. Mbirum sunu dëkkandoo yi sunu wet dina ci bokk, muy Mali. Dana ci bokk itam mbiru projet de loi wala proposition de loi bi nga xam ne ba léegi mi ngi des di nekk ci yoon wi te yeggagul fa mu jëm ba léegi. Waaye itam dina ci bokk violence bi nekk ci politique bi, rawatina ci wàllu campagne électorale yi nga xam ne daanaka génn nañ ko bu soobee Yàlla. Bu ko defee yooyu ñu tënk ci lu yem rek ngir di ko fàttalente, ndax yii dafa jaxasoo ak sunu dund, te benn bu ne ci yooyu sunu taxawaay ñun dafa war a dëppoog la ca diine wax. Duñu dañ di ñaanal sunu mbokk dëkkandoo yii ci Mali, Yàlla defal leen ndam ak kàttan. Mel ni ne mi ngi xeeñ, Yàlla bu yaakaar tas, ndax aw nañu yoon wu baax woo xam ne ñi xam li xew ñépp ñee nañu leen. Ñeete googu nag Yàlla bu mu walbatiku doon cat ci ñoom. Te mooy daan na am ci Afrique, bu ñu yuutoo yoon ba nar a dem rek, ñu yëg am ku téq seen tànk. Te ñu bare ñuy téq seen tànk, lu gën a bari seen mbokk lay doon mbaa ku bokk ci ñoom jege leen nag. Te doon nañ ko essayer, exemple la ci CEDEAO bi, ab téqatal la woon pour Mali mën a sukk ay óomam ngir bañ a yegg ci moom boppam. Te moom sa bopp dafay tax nga mën a jaamu Yàlla. Ku liiburul mënoo jaamu Yàlla. Te loolu l'islam daf ko comprendre ba nga xam ne bi jamonoy jaam di am, ba ñu daan jàpp jaam di ko jaay, ñenu defoon ay jaam te ñu nekk jullit te moomuñu seen bopp, l'islam da leen a teggil julli juma. Da leen a teggil julli juma parce que liiburuñu. Nit mënul am ñaari borom. Moo tax boo moomul sa bopp doo nekk jaamu Yàlla bu mët. L'islam dafa ne même jaam sax bu njaaloowee, bu ko kenn dóor 100 yar, nañ ko dóor 50 rek. Teggil ko yu bare ci ay service yoo xam ne l'islam daf ko sant jullit yi, farataal ko ci ñoom. Waaye comme moom dafa am ku teg ci moom loxo, noot ko te mënu ca dara, te kooku di ko forcer bakkanam, bu ko l'islam forcer waatee lu mu mënul, waajee dee rek. Moo tax mu daan yoonal ci sharia léeg-léeg nga def dara ñu ne la goreelal jaam. Soo goreelee jaam, Yàlla jéggal la. Loo taxoon goreel gi bare woon torop, ndax bëggoon ñi libérer nit ñi, ñuy libérer nit ñi. Léegi nag tubaab yi ñëwaat nañ, yeewaat ñu ci beneen façon boo xam ne daanaka sorewul ak bee, benn rek la, buum gi moo gën a gudd rek. Ci misaal, bu doon ñëlee dañoo jëloon buum gi takk sa ndigg, yeew la ci garab gi ci ëtt bi ngay wër. Tey tubaab bi day jël buum gi takk sa tànk, may la 10 kilomètres ngay dox, waaye loo sori sori buum bi moom mi ngi ko téye. Boo ko naree jaaxal mu xëccaat nga ñëw. Mali nag dafa nekk ci yoonu dagg buum googu, te loolu farata la. Afrique yépp waroon solidarité ak moom, jàppale ko. Assimi Goïta, yal na ko Yàlla kàttanal, ndax xel mi mu am, benn ñi fi nekkoon amuñu ko woon, wa illaa amoon nañu ko, dañu gëmul woon Yàlla, gëmuñu seen réew, gëmuñu seen bopp, mbaa ñu nekk complice ak tubaab yi. Lan la def? Lan mooy problème mu Mali ak France? Lan mooy problème bi? Mali, xam ngeen ne am na guerre, comme li doon xeeñ fii ci Casamance, lu ni mel am na ko. Ay rebelle, ay nit yu rebelle wu rek ne ñoom dañuy dagg seen bopp ci Mali, moom seen bopp. Gis ngeen ba ay yin fay tuddee ay terroriste ak yépp.
Ñu di ko xew yooyu yëpp ci nord Mali bi. Mali di jànkonteeg ay jafe-jafe yu mel noonu. Mais comme France moo ñu colonisé woon, nu wut wallu ci France. France ñëw na da leen di dimbali, jël armeem wàcce ko foofu ci Gao. Ndeke foofu ñu wàcce armée bi Gao, xam nga rebelle yi tamit dañu muus. Barab bi ñuy xëccu pour moom ko, daanaka la fa ne ci ressource mën na dundal Mali yépp. Uranium ba fa la nekk. Ñoom dañuy xool place yi ñuy viser bu ñu bëggee fipp fi ñuy toog. En général, boo ko seetloo, ku leen bàyyi ñu dem ak seen bopp. Mbooleem ressources yi ne ci biir suuf mën na dundal dëkk ba. Bi armée France ñëwee, fa la campé. Mais bi mu fa campé, dafa ne Mali, armée Mali na génn ci xeex bi, moom dina ko res, moom dina ko defanteeg rebelle yi ba génne leen suuf soos. Waaye ànd ak loolu yëpp, bokk na ci la muy exploité la fa nekk. Waaw, ku ñëw di xeex si, looy doyee ay uranium ak ay yu kenn xamul, di exploité en même temps di xeex gaa yi ay at nag, mënul fexe ba jeexal rebelle yi, te xeex bi avancé wul, bàyyiwul. Mais Assimi Goïta bi mu ñëwee, dafa ne ko dafa bëgg armée Mali nekk complice armée France pour ñuy àgg foofu. Mu ne leen déedéet, armée Mali mënul am accès fii, yéen yem leen foofu rek. Waaw, ñëw di dimbali si Mali ci réewam, ne que zone bii ma lay xeexaleeg ñii, yéen bu leen fi ñëw, bàyyi leen ma ak ñoom rek. Te zone boobu fa la uranium ba nekk. Mais loolu lu muy tegtale, xeex indiwu ko, aar Mali indiwu ko. Fa lay bàyyi rebelle yi di lawaatoog ñoom, di exploiter ressource bi, di lawaatoog ñoom, di exploiter ressource bi. Soo bëggee fépp mu may leen ñu génn, écraser quelques personnes, delluwaat. Ñu ne aha, gis nga, bu ngeen fi bàyyiwul France ñu rey leen. Ñu bàyyiwaat, ñu dem di exploiter. Mën nañ fa nekk 30 ans, 40 ans, duñ fa jóg. Assimi Goïta nag ne moom fokk armée Mali ñëw di intervenir, parce que mënul umpale li ne ci dëkk bi, te ñoom ngeen di xeexal. Lii kat mooy seen problème. Ñu ne ko ñoom duñ mën a bokk lool. Mais moom mu uti ay ndimbal, mu dem uti ndimbal Union soviétique, te ñooñu ñëpp a leen ragal. Union soviétique moom, booy wax ci wàllu armée, ñëpp a leen ragal. Moom dafa xool puissance mondiaux yi nga xam ne benn bu ci ne mën naa galax ndikoo France, mu dem lëngoog ñoom, jël Chine, jël Corée du Nord, nga xam ne moom am na bombe bu mën a tukkal àddina, yu dul jeex la ci defar sax la ñu wax. Jël Corée du Nord, jël Chine, jël Russie, ku ne xam ne diggante Russie ak France, jëlaat Turquie ak Union soviétique. Ñii ñëpp la lëngandool pour ñu nekk ay partenaires am ci wàllu sécurité, ci wàllu xeex foofu ci Mali. France nag ne moom foofu du ko bokk ak kenn. Lii mooy seen problème. Waaw, léegi kay na dem rek. Lu tax France bëggul dem bàyyi foofu? Parce que lam fay amee, waa Mali sax mënuñ ko fa amee. Nee naa leen France dégage, jëleewul France Afrique. France gite ngaas rek nii Mali def képp, bàyyi ma par la force. Parce que ngonk dafa neex de. Am na ñoo xam ne buñ xesee war sa kaw ba àddina tukki, duñu la bàyyi. Mais comme lënkaloo na ak ñii, mais France mënatu ko laal. Lawaatoo bu yàgg bi yépp loolu la, parce que xam na ne bu jéemee laal Mali wala Union soviétique, mooy France moom effacé nañ ko ci dënd bi, dootul exister ti. Loolu rek a tax muy wëri dem ci waa CEDEAO ne leen teqatal leen seen waaye tëj leen ko, bu fa kenn demati. Waaw, lu ëpp 300 milliards la Mali daan dugal fii ci réew mi par an, lu ëpp 300 milliards. Recettes yooyu yëpp France ne nañ ko bloqué. Mais kan mooy dee? Du ñun ñoo perte. Fa mu ko daan def Guinée ubbil na ko foofu, Mauritanie ubbil na ko loolu, mu mën di virer ay bagages am. Maa ngi leen gis keroog ñu ne ñoom sax ndekente digganteem ak Conakry moo gën a sax jege digganteem ak Sénégal. Ñu ngi commencé dem na fa, ñu ngay xool seen coopération yi ni ñu koy tëralee, xoolaat port bee fi nu war a wàcceeg liñ daan def fii Ndakaaru yépp, ñu toxal ko yóbbu ko foofu. Kan mooy le grand perdant ku dul Sénégal? Lépp ci ndigalu France donc, parce que France am na ak Mali problème, nee na ko doomu utal wujj. Mu ne kon waa CEDEAO tëj leen ko ba mu xoox, bu sonnee ñu door koo dimbali. CEDEAO tëj ko, mais tëj ba sottiwul, ndax réew yi ko wër ñu ci bëri dañoo bañ ne ñoom li France wax duñu ko def, parce que du seen intérêt, mais intérêt France la. Lii mooy problème mu Mali. Faf léegi nag li lay won ne Yàlla dimbali na ko, force yi yëpp dañoo taxaw tem, jox ko sécurité bu doy, jox ko ay hélicoptère de guerre Yëpp ñu taxawal ko, ne ko lii yëpp mi ngi ci sa disposition. Loolu moo tax waa ji am fit. Xam ngeen ne africain bu nar a sóoroo nii France bariwul luñ koy gis. Waa ji looloo tax mu am fit. Léegi menacé na leen sax déjà, Mali day ut monnaie boppam boo moytuwul. Langue bi sax nee na bu ko France bëggee sonal, mu teg fa langue français, def ni waa jële ca Rwanda na mu def, buddi làkku France teg ko fële, def anglais, seet nu mu def ak ñoom. Mu leer le ne kon moom aw na yoonu développement, aw na yoonu libéré wu. Waaye loolu nag arrangé wul France, mais loolu du bakkaar. Mali war naa mën a xool boppam ne man dama war a dem ak sama bopp. Léegi kay mbokk africain yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee CEDEAO, te mu tuddee leen ay criminel, mooy association de malfaiteurs bi nga xam ne ñoo fi nekk di naan seen askan rek. Waaw, di naan seen askan rek, benn mbootaayu président yoo xam ne ñoom ñëpp ay dictateur lañ, ay criminel lañu, di complot ci kaw peuple yi, di lekk seeni alal, di faat seeni bakkan, di toog ci nguur ba doyal. Mais loolu maa ngi ragal ne Yàlla dina ko jeexal, ndax yoon wi Mali jaar, bu ko bàyyiwul, ci kàttanu Yàlla, li mu bëgg Yàlla dana ko defal. Dëgg la, keneen ku mu lëngool ci wàllu partenariat tamit di nga exploiter ci Mali, maanaam di nga jël ci moom, mais su boobaa gagnant gagnant lay doon, gagnant gagnant lay doon. France nag moom day ñëw tibb ba doyal, bàyyi la ak desit yi, ne la mën nga ko lekk. Bu doon ceeb la, nga ne xooñ li la lay jox. Bu ko defee yooyu tamit lu mët la, jullit yi bàyyi ko xel, xam ne war nañ leen a ñaanal te jàppale leen ci ba ñu wàllu seen mbokk africain yépp, ñu am fayda ju toll noonu, xam ne ñoom moom nañu seen bopp ba noppi. Waaw, Guinée Conakry moom bi ñu waxee dana loolu moom du xalaat sax, moom tëjul, ndax ñoom ay bañkat lañu naka jekk. Yal na leen Yàlla kàttanal te dimbali leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla dëgëral leen ba lañ yéene ci seen réew yépp ñu am ko. Li ñu gëm mooy bu doxee rek Afrique yépp dox. Waaw, incha Allah, yal na ko Yàlla def. Beneen bi ci des mooy lu jëm ci suñu wàllu proposition de loi bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a nekk nag lu kenn xamul. Léegi ku ñu dalal rek ne la loo xam ci criminalisation, nga ne ëpp naa def. Waaw, dégg nañ ci ay kilifa yoo xam ne yow da ngay rus sax, ndax da nga yaakaaroon ne ñii waruñu am benn jéem a xool rek luy lewal mbaa di lëwal ak ngóor jigéen, waaye ñi ngi woyefal loi bi, xeetu woyefal goo xam ne ak di ko jéem a ñàkkal fayda, ak di won nit ñi naan fii affaire góor jigéen du fi mas a am. Xoolal seen affaire caaxaan yooyu rek. Gis nañ ci koo xam ne imam la, moom sax imam international lañ ko def, di xutba, def luy jege 30 minutes ci proposition de loi bi Ànd Sàmm Jikko Yi def. 30 minutes yi tuutee ko manqué, waxtaan ci ngóor jigéen ak proposition de loi bi ba mu jeex, yedd ñi defar loi bi ne waruñ ko woon a def, waruñ ko woon a def, parce que ñoom ñooy defal promotion góor jigéen yi ci waxin. Waaye député yi ko résisté tudd leen benn yoon. Waaw, ab proposition de loi boo xam ne dafay ñëw di tere ngóor jigéen, yow ñu ne imaam nga, di jëng ci diine, di jàngale ci diine, wax lu bon li ne ci góor jigéen yépp nga wax ko, ba wax mbon geeg alkande gi leen Yàlla def yépp ba ñépp dégg ko, nga ne nag waaye ñi koy xeex jarul ñu koy utal ay loi di ko tereeg yooyu, nañu dem jàngal njaboot gi rek pour ñu mën a moytu loolu ba duñ ko def. Ma ne ko yaay naafiq piir nag, yow naafiq piir, parce que nee na buñ koy coow, di ko coow, di ko wax, di ko waxaat, nee na day dem ba mel ni mbiru góor jigéen daf fee bëri, te loolu nekku fi, parce que kenn gisu ko, kenn xamu ko. Léegi dañu war a wax ci yeneen, te bés bu ne mu bëgg a rey nit ñeeg shirk beeg shirk beeg, Sénégal dëkku shirk la, Sénégal dëkku bidaa la, te moom ci la juddu, yaru ci, nàmp ci, màgg ci ba toll nii, dem ca naar ya gis fa lu ko jommal, mu albati ko wat ñëw, waxtaanam yépp shirk ak bidaa képp la ko def diiran 40 atu Yàlla, 40 atu Yàlla. Te yow ñi ngay wax naan bidaa la ñoog shirk la ñoog, yow li ngay def ci diine yépp ñoo la ko xamal. Waaw, doo dépassé état boobu. Yow tey boo toogee ne ngóor jigéen bu ñu koy wax lu bëri day mel ni looloo fi ne, te yow ngay bëgg a rey nit ñeeg shirk. Loolu li muy tegtale mooy dafa am ñoo xam ne même bu ñu solee mbubbu diine ay naafeq lañu. Moom ak ngóor soosu doon toog ci télé yi di wax ne alxuraan waxu ci la ay benn lañu, lenn dong mu metti ñoom, ñoom ñëpp turu yonent bi lañ yor, Ahmad.
Xam nga loolu ruslu na. Nga nekk turandoo yonent bi, jàng diineem, porté lu nu toll ci diine ji ak li yonent bi wax ci ngóor jigéen yépp, nga gis ñuy xeex ngóor jigéen, nga soofantal xeex ba, wane ne xeex bi daal jaru ko woon, parce que buñ koy tudd lu bare day mel ni loolu la. Mën ci waxtaan 30 minutes, ñi rejeté loi bi ŋaangoo leen, tuddoo leen. Waaye ñi defar loi bi nag pour ñu tere ko, nga ne ñoom kat ñoo nar a yàq deru Sénégal, ndax buñ ko dugalee foofu, buñ ko rejeté, loolu risque la, ndax buñ ko rejeté, bu ñuy wax dañuy wax ni Sénégal kat tere nañ fa loi buy tere góor jigéen, te yéen ñi defar loi bi yéen a leen ko yóbboo. Kii naa fekk na de. Au lieu mu wax ñi ko rejeté, xanaa mu ne yéen ñi defar loi bi yóbbul ko ñooñu ba ñu rejeté ko, yéen la, parce que yéen a ko warul woon defar. Yàlla nañu Yàlla musal ci naafeq pur. Ak ñeneen ñiy wax ne am na leneen lu ngeen mën a wax. Waaw, nee na waroon nañ cee boole njaaloo, naan sàngaraak jaay sa bopp geeg. Même loolu ñaari grand këriñ Dakar yépp. Waaw, nit ñi nag sëriñ Dakar la ñuy wax. Ah, sëriñ Dakar moom doy na war, sëriñ boo xam ne sa faatiha sax setul. Tax man les grands këriñ de Dakar rek laay wax. Nee na lu tax dugaluñ ci njaaloo, dugaluñ ci nangam, lu tax ñuy xeex góor jigéen kese kese kese? Waaw, kan moo mën a xeex lépp? Kan moo mën a xeex lépp? Kenn mënu ko. Waaw, léegi ñoom xanaa bokkuñ ci ñi Yàlla yebal ci kaw suuf ñu jàng, ñoom duñ jàpp benn côté. Li ma waxoon benn mbokk bi, mu ne li ngeen di xeex ci góor jigéen am na lu ko gën a garaaw fuuf, mi ngi ci dëkk bi. Dëgg la, góor jigéen garaaw na, yéen a ngi koy xeex, mais da ngeen fee bàyyi lu ko gën a garaaw, mi ngi fi, waxu leen ci, mooy bokkaale Yàlla geeg yooyu. Ma ne ko jërëjëf sëriñ bi, yow li nga wax dëgg la, ñun dañoo xaw a doye di, ñi ngi xeex li garaaw, am na lu ko gën a garaaw, demal féete fa. Ñun ñuy xeex lu garaaw, ngay xeex li gën a garaaw, bu yàggee ñu daje. Mais yow xeexoo li garaaw, xeexoo li gën a garaaw, te kuy xeex lu garaaw nga ne ko waroo koo xeex, demal ci li gën a garaaw. Yow yaay kan bay joxe ndigal lool? Yow foo ne yow? Ñii ay naafiq lañu. Li gën a garaaw sax yitteelu leen, dañ la bëgg a wan ne bàyyi lépp. Ay lool laal ñu ne la bàyyi li, am na lu ko gën a garaaw. Yow doo dem ci la gën a garaaw, ñun ñi nekkal la ci li garaaw. Su yàggee waar wi daj, bu yàggee waar wi daj. Mais yow puusoo paasoo demoo, te kuy dem nga ne li ngay def am na lu ko gën a garaaw, te kooku yéen ñaara tolloo responsabilité. Jullit la ngay jullit képp, du question xam-xam sax, question de position rek la. Gis nga yii di xew nii, activité sa bopp du problème mu xam-xam, problème mu jël position la, du leneen. Te yéene ci tolloo di jullit di nit, ëppalewu la ci len. Benn da ngay mën a dem bokk, mënoo bokk, yaa xayti nga maandu tëj sa làmmiñ. Mais naafeq moom bu ko Yàlla di weer ci yu mel nii la koy weer. Grand këriñ mu ne criminalisation moom li tax mu garaaw, parce que boo ko fi defee mooy kun jàpp ci ngóor jigéen rek dañ laa war a rey. Te lu tax ñu bàyyi fi ñëpp di rey koo xam ne góor jigéen kese la? Mu ne kii fu mu nekk moom yëg na ne vol de bétail dañ ko criminaliser, sàcc jur nag, sàcc nag dañ ko criminaliser, ndax jur na coow? Amul benn coow. Viol dañu ko criminaliser, ndax am na coow? Waaw, lu tax ñu ne góor jigéen rek coow li bare? Xam ne góor jigéen ñee bare. Lu tax bi ñuy def bu viol kenn kaasul? Vol de bétail, sàcc ay xaraki nag ak yooyu ñu koy criminaliser, dara yënguwul. Ñu ne teg leen ci bu góor jigéen, ñu ne mukk, parce que ay nit lañ. Daane waaw, loolu nag mooy masque yi daanu, foofu rek lay feeñee. Yàlla na ñu Yàlla suturaal ba ni daganal jaay sa bopp di joxe carte. Ñamu tollool ci jamono mën naa am def nañ ca la leen waroon, mais ñun lii lañ tombel. Fekk ay loi yu nu samp ba pare ak fekk lu amagul ñu bugg koo amal, ban moo gën a yomb a xeex? Mais li amagul ñu bugg koo amal, nga fekkee ko nga ne lii moom naa ci xar sama tànku tubéy parce que lii laa tombel. Mais bàkkaaru ñëweesu woon ñun kenn duñu ko laaj. Li amagul ñu bugg ko saxal nag, loolu foog ñu xam. Ma fàttali mbokk yi ne ñun xeexuñu ay góor jigéen yuy lambar lambari ci mbedd mi. Loolu xam ngeen ne réglé nañ ko yàgg na. Wax naa góor jigéen yi amul kenn ku ciy dof dof lu di dox ci mbedd mi. Loolu sénégalais yi réglé nañu ko, jeex na. Gis ngeen góor jigéen bu mag boobu nekk fee Amérique te nëbbul boppam, moom mooy toog naan man jeeg bi, góor gu ne léng, mais buy wax tuddee boppam ab jeeg. Barki démb 31 décembre bi fii la ñëw Gàmbi gii la defee feetu fin d'année.
Ñu yóbbu artiste Sénégal yi ñu doon wax fii ñoo defal promotion góor jigéen, Gambie lañ ko tëggee ji, mu fekk leen fa yóbbu ay millions am di wax lu ne, takk or mel ni jigéen. Bi ko journaliste bi laajee na ko yow li nga takk ci or daa bëri, ñaata kilo la? Mu ne du ma ko wax parce que yéen ay journaliste sénégalais ngeen, bu ma ko journaliste gambien yi laajoon moom dinaa ko wax, mais comme yéen ay journaliste sénégalais ngeen, damay bañ su ma ko waxee Mame Makhtar Gueye jàppati ma di ma porte plainte ka defi affaire. Kon xam nga ne fii rek la nañ doon. Kon xam ne ne ñoom fii mooy seen quartier général. Loolu li muy tegtale mooy moom dafa nëbbutuwul ci li muy def. Mais li ko teree dugg Sénégal lii rek la, mooy yii ñu fiy dégg ak nii ñu taxawee ne du am, loolu dong moo leen teree wàcc ci terrain bi. Konoon wàcc nañ fa, nañ wàccee Gambie. Gis nga yaayaa nam leen lakkalee woon, xel xalaatul woon góor jigéen toog fa. Moom da daan wax kun ci jàpp damay dagg sa awra. Moom ku ñu peinture la moom. Waaye gis nga bi mu fa jógee, aadama moom daa ñëw rek, moom la njëkk a réglé. Quartier góor jigéen ñi tey seen quartier général mooy Gambie gi, fa la ñuy nekkee en l'aise. Ñooñu pour ñu wàcc fii réglé nañu ko yàgg na, mais dafa am benn agenda LGBT bu état Sénégal yore. Loolu dafa leer, loolu wax nañ ko. Ñun état boobu, agenda boobu ñu bëgg a dugal ci suñu institution yi, loolu la ñuy xeex. Moo tax ñu dem ci wàllu loi. Loolu problème mu loi la. Loolu mooy indi ay termes yu ngeen mësul dégg, ay genre rek, ay nouveau droit wak yu kenn xamul, terme yoo xam ne ñi xam ne àddina di doxee yépp xam ne loolu lancement wu góor jigéen yi la. Léegi nag boo toogee ñuy laxas di tërali loi, di tëral di tëral ba wër la ba nga daj kàpp, bu ëllëgee foo ne bëreet ñu ne la lii loi la, nga ne lii kañ la, ñu ne la foo nekkoon bi ñu koy defar. Fii bëri na ñu fi nekk ñoo xam ne bi ñuy voté loo xam ne mën na may jigéen jaay boppam, sénégalais yëguñu ko sax. Mais boo fekkoon jigéen guy jaay boppam ci mbedd, yow boo ko dóoree police nga jëm, ndax léegi loi bi da koy protéger, ndax am na ci droit. Léegi foofu lañ jëm ak ñun ci góor jigéen. Loolu mooy combat bi. Ñu naan mën na am, am na fekk amu fi. Terrain bi ñuy lal lañ ne kenn du ko lal, nañ ko lalli. Pour ñu lalli ko nag lu yomb la, mooy nañu defar ab loi bu koy teree rek, ñëpp dem te di nelaw. Nga xam ne ku ko defati yàgg état bi yéenay am problème. Ku defati dara ñu ne sanction bi lii la, te ñu bàyyi ay acte contre nature yooyu, ay waxu caaxaan la. Nañu tudd baat bi homosexualité mu leer, mooy ak ngóor jigéen. Acte contre nature tekkiwul ngóor jigéen, même bu dee mën nga ko cee dégg. Waaw, léegi kay jëlal baat bi rek, mais tungane kay du teew ñuy natt ci ëkk. Tungane du teew ñuy natt ci ëkk. Tungane mooy lu gàtt tuuti nga bëgg ko ñawal, bàyyi ko fa dem di xool benn dattu garab naan xëy na moo garab gi ñoo tolloo, ah daal di natt garab gi pour ñawal ko ko. Waaw, doo ko natt rek moom. Léegi acte contre nature noonu la mel. Moom da ngay misaal naan góor jigéen mën na cee bokk. Waaw, tuddal góor jigéen rek mu jeex. Neel kay loi bi góor jigéen lay tere mu jeex. Waaye ñemewuñ ko parce que xam nañ enjeu bi ci. Su ko defee loolu mooy proposition de loi bi. Ñi ciy wax ñëpp di wax naan day garaaw ak fii du état islamique ak xam nga waxu dof yooyu. Ancien maire de Dakar loolu wax, mu ne nañ ñu dimbali, fii du état islamique. Mais affaire góor jigéen ku leen wax ah loolu affaire islam la. Ak nité moo nanguwul ak ngóor jigéen. Ak nité, dama laaj ban nit ngay gis ci àddina mu gëm Yàlla, mu ñàkk gëm Yàlla, mu nangu la ne la góor jigéen lu war a am la? Kenn gëmu ko, xanaa franc-maçon yi képp kese. Même góor jigéen bi koy def, dama ni moom xam na ne li muy def lu bon la. Man gis naa ci ay góor jigéen yoo xam ne xam nañu ne li ñuy def lu bon la, te ñi ngi ci dëkk bi. Wallahi alazim, am na yoo xam ne doo ko bëgg a wax sax. Nit téye nii sama loxo ay rongoñam di tuuru naan ma man li ngay wax nii moom laay def, te maa ngi moomu bokk jàkka ji julli ba génn. Wallahi wax ba ay rongoñam di tuuru ne wallahi moom lii nuy wax lii lay def. Problème am nag, c'est-à-dire li nga ciy njëkk a jàngee mooy kii moom réccu na déjà, te bi gën a garaaw dañ koy sëy lu la ci dugal. Mais presque pour mu wax ko rek, li mu jël ci temps, ci sonn, xamul nu muy def ak coono, nga yëg ni kii ku ko dimbali mu génn ci lii. Su ko defee yooyu nag ñu mat a bàyyi xel lañ. Moo tax ëpp naa noppee wax, mën naa am benn benn yooyu da nga leen sauver. Beneen bi ci des mooy le futur génération yii di ñëw, ay milliards du tax ñu yàq seeni jikko ñoom. Pour tabax fii réew mi ay milliards kese tax nga légaliser ngóor jigéen comme ni ko yenn réew yu bari defee.
Parce que bëgg nañoo jot ay milliards ci tubaab yi, bëgg nañu nekk le bon élève. Ñàkk fayda. Su ma déggee ñu ne Sénégal bon élève la, sama xol bi day jeex. Ak élève kan? Élève kan? Su ko defee proposition de loi boobu, man li ma gëm mooy ñu baax ñëpp nangu nañu ko, ñu baax ñëpp nangu nañu ko. Xaw ma nag ñi ban ay lan lañu. Yàlla ñu Yàlla suturaal te defal nu ci ndam. Yaakaar jeexul nag, parce que ñi xamul rek ñoo defe ne mbir mi jeex na, waaye day door a commencer, parce que élection yee tax rek. Waaw, jamonoy élection, loo yëkkati ñu ne politique la, loo yëkkati ñu ne politique la. Yow loo xam ne da nga ko àpp 50 ans, élection yoo xam ne même pas un mois mu passé, nañu bàyyi élection yi passé. Tax ñu ne nañ ko dakkal mu passé. Lii du problème politique, lii du problème politique, problème mu valeur la. Te buñ paree day continuer waat, incha Allah. Su ko defee nee na ñi ngi metti lu violence bi am ci politique bi, lu mënoon a ñàkk la. Jox leen ma ma liggéeyal leen, dénk leen ma ma liggéeyal leen. Loolu lu ci jar di violenter ay nit? Violenter bi pour lan la? Lan nga ci jublu? Lan xoqatal nit ñi wala tiital nit ñi wala lan la? Parce que ki nga war a jiite, satisfaire ko, soo demee di ko lor, kooku boo ko jiitee lan lay yaakaar ci yow? Du la yaakaarati. Kon li jaadu mooy ñiy def violence nañu leen jàpp, ñu sanctionné leen. Man waxoon naa ko bi ñuy signé acte xaw ma non violence, xaw ma nan lañ koy waxee, mais loolu dafa am lu ko gën. Am nañu police, am nañu gendarmerie. Léegi film fépp la xew. Ñii violenté nit ñi, nañu leen filmer, ñu xàmmee leen, sanctionné leen publiquement, ñëpp gis ko. Loi yi tere violence lan la fiy jëriñ? Nga ne fa kupp loi yëpp. Yow defe ngeen ne bandi yi dogali nit ñi fii di leen agressé, ñooñu am nañ jotu ñëw di signer nit naan la du ma violenté kenn? Koo xam ne bu ñuy violenté nit ñi ma nga néegam tëdd, kay violenté ma nga ca mbedd ma, te bu signé jotee moom du signé. Yow fan ngay régler affaire bi? Nañu fexe di filmer ñu koy def, ñu xàmmee leen. Bu ñu leen xàmmee, ñu sanctionné leen, te sanction ya na metti ba pare nañ ko fësal ba ñu xam ne bu ëllëgee képp ku violenté nit nii lañ lay def. Loolu kese moo ko fi mën a jëlee, leneen du ko fi jëlee. Ma wax la ko nag, wa illaa bu loolu mënul nekk, ku ñu dóor fayul. Su loolu mënul nekk, ku la violenté foo ko mën a jekkoo fayul, ba ñu yëg ne yow miy ndekante ku la dóor nga fayu rek nga mucc. Gis nga dëkku dóore fayoo ko tas, dëkku dóore fayoo ko tas. Gis nga lislaam bu yegsee fii nuy waxee gi yéen, wallahi fayu dong moo ko may. Màkka la nekk, ñu di ko noggatu, ñu naan kuffu aydikum, ñu di ko noggatu, ñu naan kuffu aydikum, aqimu salaata wa atu sakata wa kuffu aydikum. Yéen daal dee leen julli di worta téye seeni loxo, bu leen violenté kenn. Waa Màkka di dóor, di dóor, di jël seen alal ba yàgg yonent bi ne génn leen, lii mënatu la wéy. Bañ demee Madina ba am fa mbooloo, Yàlla dana fayu leen. Bi nu fayoo lañ am jàmm, ci la ñu nangu Madina, nangu Màkka, nangu ardu Xijaaz yépp, l'islam di pala fu ne. Gis nga ab saay-saay da nga koy wan ne ko fii ngay yem. Dof xamul yaa moom xew wi, da nga naan ko xew wi da nga cee bokk rek, waaye moomoo lépp. Violenté lu dul ñu violenté ki koy def du ko fi jële. Anna nafsa bin nafsi wala ayna bil ayni, ba aaya bi jeex. Yàlla dana bakkan bakkan rek ko koy fay, deret deret rek, bëñ bëñ rek. Ku damm bëñu jàmbur nañu damm bëñam. Waxuma nit ki moo la koy defal boppam, nañu ko yóbbu ci yoon mu def ko. Loolu moo jaadu. Maanaam yow bu ñu la porte plainte woon wala procureur autosaisiru, bu ñu la jàppee li nga def waa ji, même bu doon da nga ko jam, dañuy natt bu jam-jam bi duggee 5 centimètres, danañ la jam lu ñuy toll door laa bàyyi nga dem. Loolu képp moo ko fi mën a jëlee. Walakum fil qisaasi xayaatun, walakum fil qisaasi xayaatun. Benn aaya bu gàtt boobu sunu boroom wax nañu, wala boog ñetti baat yu gàtt yooyu ci la sunu boroom tënk dund yépp. Nee na walakum fil qisaasi xayaatun, nee na yéen a ngi mën a amee dund bu teey ci ku def nu def la. Yéen a ngi mën a amee dund bu jag, dund bu teey, dund bu dal ci ku def nu def la. Waaye bu dee ku violenté ni dara du la ci fekk, bu ëllëgee koo dajeeg violenté ko, te loolu jaaduwul, te politique bi jaru ko. Te lii ñu lay dénk responsabilité la, du moomeel. Yooyu ñu bàyyi ci xel. Ministre de l'intérieur na ci bàyyi xel, ndax moom la ñu dénk sécurité bi nag, moom la ñu dénk sécurité bi. Foog ñu wàcce ay homme de tenue wala boog ay xamu nu ñu leen tuddee sax, ay policier wala gendarmerie, ñu wàcc ci biir ñiy def politique, di jéem a kar ñiy def lu bon.
Benn candidat ngay gis foule boo xam ne topp ko, benn takk der newu fa, benn takk der. Mais loolu pour lan la? Loolu jaaduwul. Camp yi nu tëdd ak barab yi nu nekk, bu heure yi jotee ba nu wax ne sañ ngeen a génn ci mbedd mi di marche, nañ fexe ba génn. Takk der yi nag ñuy xool nit ñi lan la ñuy def, fu coow nar a am ñu tas ko, fexe ba nit ñi jóge foofu. Mais am na barab yoo xam ne bu fa xeex amee dañuy reyante rek, parce que kenn du fa intervenir. Yàlla ñu Yàlla musal ci saay-saay soosu nga xam ne dañuy ñëw di rax ci politique bi, di violenter nit ñi, di leen gaañ. Su ko defee, beneen bi ci des mooy ñi ñuy dénk, ñu bàyyi xel bu baax liñ leen di dénk, mu ànd ak maandute. Ndax kaay ñu dénk la gox bi kat, responsabilité la de, te lenn rek kay tax nga satisfaire leen mooy nga doxal ci ak maandute. Ndax al adlu yuwaffiru al amaana lid daifi wal faqiri wa yushciruhu bil izzi wal faxri. Al adlu yushiu al xubba bayna annaas wa bayna al xaakimi wal maxkum. Gis nga, nee na maandute, nee na moom rek moo mën a jur sécurité ci ñu ñàkk ñi ak ñu néew doole ñi, te mooy tax ñu yëg ne ñoom ñu am dignité lañu, ay nit yu Yàlla def ci ñoom tedd nga. Mooy nga fexe ba loo daj ci ñi ñuy tuddee ñu am, nga daj lu ni toll ci maandute ci ni ñuy tuddee ñu ñàkk. Ni ngay traité Dakar Plateau, na nga ko traité banlieue bi. Mais déedéet, seeni tali du bokk, takk der yi du ñu bokk, lu bare nga wuutale ko. Loolu ak ñàkk maandu la. Su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel, te dina tax itam cofeel gi am ci ñi jiite ak ñanu jiite. Bu maandute amee, day tax nit ñi dañu koy sopp, moom mu sopp leen, ba pare kaaraange am seen biir. Waaw, kon nag ñi ngi koy gën a ñaax ci ni muy organiser élection yi, mu fexe mu doxal ci ak maandute goo xam ne du ma wax duñ ko tuumaal, waaye tuuma yépp kenn du ci gis loo duut baaraam. Ndax bu ñu ne yow yaay organiser élection yi en tant que ministre de l'Intérieur, dëgg la, même bu fekkee ci camp président nga far, mais mën nga doxal ci maandute goo xam ne même ñi àndul ak yow camp sax du ñu yëg ne da ngaa parparloo. Bañ koo def ne ko ministre de l'Intérieur bu njëkk ba defee woon, Aly Ngouille. Moom moo tas jàng yi. Moom moo toog en tant que ministre de l'Intérieur, ñu ne ko yow yaay organiser élection yi. Nit ñi pour ñu jot seen carte d'identité nekk sérieux problème. Da ngay gis ñuy neexalaate pour jot d'identité, neexal nit. Man gis naa ñuy neexale pour ñu jox leen d'identité, am ñuy jaar ci seeni xarit pour ñu lijjanti leen ñu mën a jot sa carte d'identité. Yow bi nga moomal sa bopp, ngay lijjanti sa mbokkum sénégalais comme yow pour yow nga mën a jot sa d'identité, comme yow doo sénégalais ci carte d'identité. Ñëpp xam ne fii nga juddoo, fii nga yaroo, sa lépp fii la ci Sénégal, mais pour nga jot ci carte bi sérieux problème, ndax élection képp. Waaye loolu yëpp garaawul. Li garaaw mooy tontu bi mu ci def, ñu dalal ko ci ni muy organiser élection yi. Mu ne man sama position ñëpp a ko xam, man su ma sañoon président bii fi nekk mooy gañewaat élection yi. Yow yaa war a organiser élection yi, yaay arbitre bi, ne su ma sañoon équipe bii mooy gañe. Boobu rek lañ ko waroon disqualifier ci carte bi. Loolu bu doon réew mu normal, keroog lay wàcc ministère boobu, ou bien ñu toxal élection yi ci loxoom, dénk ko keneen. Moo tax ministre de l'Intérieur ab général rek lañ ko war a jox. Ku deful armée mbaa ci xeetu takk der yooyu waroo jiite ñii. Docteur médecine nañu ko jox médecin, wàllum àtte nañu ko jox ñi jàng àtte, wàllum takk der yaa xayti nañu ko jox ñi jànge woon takk der. Mais ab procureur bu jiite ay policier, bu jiite ay policier, mu ne su ma sañoon camp bii mooy gañe, te xam naa nu may def ba mu gañe nag. Wax yooyu garaaw, xam naa nan laay def ba mu gañe. Waaj ne ko nooy def? Mu ne dinaa fexe ba képp ku ma xàmmee ne moom ngay voteel, ma fexe ba nga jot sa carte, ma fexe ba nga jot sa carte. Kon ay pexe mooy jotloo nit ñi carte. Soo jotee, ma fexe ba nga bindu sax la wax. Soo bindoo, dinaa fexe ba nga jot sa carte. Soo jotee sa carte, dinaa fexe ba nga voté. Yow yaa war a organiser élection yi, yaay wax lii. Yow yaa war a arbitrer match bi, yaa wax lii. Boobu beneen camp bi bu ñu amoon fayda da naan yow moom doo nekk sunu arbitre. Moo tax kii Yàlla bu mel noonu, ah, dégguguñu lool ci moom, dégguguñu ci contestation yu bare, waaye Yàlla bu mu ko roy ci loolu mukk, parce que affaire u tànn moom nit ñee ko moom, ne nit ñi tànn ki leen doy. Ku nekk na dem tànn kaka doy képp, jarul coow. Sëriñ Babacar Sy nee na ñaari carte moo am.
Nee na carte bii da nga koy joxe, bii nga téye ko. Nee na carte bi ngay joxe mooy bi ngay dugal ci kees gi, beneen carte bi mooy sa làmmiñ. Nee na làmmiñ wi ak carte électeur bi da nga fi nekk, bii yaa koy téye, bii da nga koy joxe. Nee na boo joxee benn bi, bi ci des téye ko, mooy bi sa gémmiñ. Voté nga ba pare, yaa xayti, baax na, demal nga toog xaar résultat. Soxlawul ngay ngal-ngali di wax diw laay votel, soxlawu ko. Bañ nañ ko ba defal la ay sànki, xaw ma ay pavillon yoo xam ne boo fay def pour nga nëbb ko, mais vote secret la. Kon kay téyel carte bii te joxe carte bee te dem toog. Bu ko ñëpp defoon, jàmm am. Mais vote moom du am loolu moom. Xam nga ne kuy vote yóbbaale jam-jam rof ci sa ginnaaw di xaar, am na leneen loo fa yóbbu lu dul vote, am na leneen looy xaar lu dul vote. Su ko defee violence yooyu Yàlla nañ ko jeexal tàkk. Nee na nañu roy ci kii ñuy wax Omar bun Abdul Aziz. Nee na am na benn mbokk bu ñu masa yónni mu ñëw seet si ko, ñëw ne ko: "Yaa Omar, dama bëgg nga jox ma benn budget, ma am benn miir bu ma tabax." Par exemple bu doon cité bi la, mu ne dama bëgg miiri cité bi ndax problème mu sécurité, ndax yëg nañ ne cité bi amul sécurité, fu neex waay duggee def lu la neex daw, nu bëgg ko tëj. Xam ngeen fii am na cité yu nu miire, ma bëgg ko miire ngir yokk sécurité bi. Mu ne ko: "Lan mooy njëriñu miir boobu?" Maada tanfau l aswaar? Xassinha bil adli wa naqi turuqaha min azulmi. Mu ne ko miir yooyu luy njëriñam? Demal nga aar dëkk bi, demal nga sécuriser dëkk bi ci maandute. Mu ne ko booy maandu dëkk bi jub, maandul rek ci liñ la dénk. Su ko defee nee na moom noonu la meloon. 2 at dong, 2 at képp lu tegal ay weer la jiite Misra, dëkk ba développé, doxa dox ba kenn mënu fa joxe azaka. Ku bëgg a joxe azaka da ngay tukki dem ci beneen dëkk pour joxe fa azaka. Ci diiran wu 2 at yu tegal ay weer, matul sax 3 at. Ñun ñu ne 5 at yi doyul, foog nga def ñaari yoon 5 at, après ñu négocier beneen ñetteel bi, ñuy xool ba xam ni muy demee. Nee na moom ci at yu néewee noonu la ko def, ba pare defoon ko ci âge bu néew, amul 40 ans. Moo tax su ma déggee ñu naan ndaw du yore réew, ma ne ñii wéruñu. Yàlla di yónnee ay ndawi yonent. Omar bun Abdul Aziz amul 40 ans, géré am réew même pas 3 ans, mu développé ko ba ku ñàkk nekkatu fa. Bopp mooy yor réew, mais du ay at, bopp la. Su ko defee nee na yooyu ñu bàyyi ci xel, ñu jéem a sàmmonteeg seen àq yi nu warloog doomu aadama yi, fexe la leen war ca gox ya. Mairie même bu dee compétence am yaatuwul, yeggul ci ay taleeg yaa xayti, nañuy fexe mbedd yi di baax bokk. Xanaa bale mbedd nag mairie mën na ko nag bale. Gox boo ci dem, même bu dee mairie yi mënul defar ay tali, waaw, xanaa mairie yi mën nañ di bale tali yeeg mbedd yi. Fii tali yee ëpp suuf mbedd mi. Su boobaa yeneen ya ca des, même bu mënul defar tali, ñu fexe di setal dëkk bi sax bokk, ak di liggéey lu bët mën a tege, même bu dee seen compétence ak seen alal bëriwul. Dëgg la, parce que ñun dañoo am xeetu état yoo xam ne dañu fiir, dañuy fexe ba collectivité locale yi du ñu leen jox lu doy, dañu lay xomp ngir bañ nga am sa autonomie bopp, nga xam ne tout le temps da nga koy soxla pour moom mu nekk sa complice. Su ko defee lu bëri maire bi du ko mën, nga naan maire bi, maire bi, fekk moom lu mu lekk sax daanaka bu neexantewul ak président bi du ko am. Système bi moo tëddee noonu. Ñooy fexe ba collectivité locale yi, pour nga moom sa bopp ba mën a def yenn réalisation yu rëy yi, non, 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 xanaa état bi di la jàppale. Te loolu mënoon na ñàkk, mënoon nañ ko organiser ci façon boo xam ne collectivité locale yi danañu am doole joo xam ne lu bëri ci développement ñoo koy gérer seen bopp. Su ko defee Yàlla nañu Yàlla suturaal, waaye nañu xam ne ku ko Yàlla jox, jox na la nattu. Te natt boobu mooy nga fexee satisfaire ñi néew doole. Li war a yegg ci ñoom na yegg ci ñoom, loo leen war a xañ nga xañ leen ko. Bañ a def sama mbokk yi ma doon tooñ, muy waa ARTP yi. Luy mat un mois ci ginnaaw, ARTP dafa sanctionné Orange, Tigo, Expresso ay milliards. Orange képp liñ ko sanctionné presque mat na 16 milliards. Expresso topp, Free topp ci, Expresso topp ci. Bi ñu laajee sanction bi lu ko waral, ARTP mu ne gars yi réseau bi ñuy joxe normal, léeg-léeg nit ki day woote ba yàgg mu dagg, léeg-léeg ñu lay woo kenn du la jot, te fekk demoo fenn, sa téléphone ngi nii di dox, mais ku la woo du la jot.
Léeg-léeg réseau bi di am ay xur-xur. Sabotage yooyu ci wàllu réseau bi moom lañ leen sanctionné ay milliards. D'accord, waaye léegi ñoom ñu fay ko, ñu jël milliards yooyu def ci kees gi. Mais loolu ay tappale la, dañoo bëri caaxaan. Gis nga ñi abonné Orange ak Expresso ak Free, seeni client la ñu lor. Nañu jël xaalis boobu ñu leen dàmp, ñu envoyé leen ko. Ku nekk am nga sa numéro, yaa daan woote, sa réseau di am problème. Waaw, léegi waa ji teg nañ ko ay daan, duñ la ko envoyé ci sa numéro. Nañ ko def ay crédit, ñu yónnee ko client yi, mbaa ñu def ko xaalis, ñu yónnee ko client yi. Mais jox ko ART pour ARTP def ko ci keesam, après fan lay dugg? Kenn xamul fan la koy def. Est-ce que sax du moom la ñuy campagne? Ndax dégg naa ki ko jiite woon mu ne man ku ma votelul bu fi ñëwaat di ma sàkku ndimbal. Waaw, lu leer laa leen di wax, ku ma mënul jàppale bu ma laajati ndimbal. Ah, moo tax ñun tamit nit ñi xasee politiciens yi, foog ñu bàyyi ci xel de. Gis nga, benn bu ñu waxal politiciens yi, fukk mi ngi ci ñun askan wi. Nañ waxante dëgg nag. Gis nga, ñun li ñuy wax ci politiciens yi, naan politiciens yi dañoo faux, politiciens yi maandu wuñu, politiciens yi jubuñu, wallahi fukkam laa wax de moo ni ci nit ñi. Te politiciens yi ñoo la ko gën a xam, ñoo gën a xam ne nit ñi dañoo faux te gëmuñu dara te dañuy wor, te ànd bi ñu ànd ak yow du lu sincère. Xam nañu ko de, te dañ leen a wor a wor a wor. Moo tax ku fàttewul rek daal di soxor. Mais ñi ëpp ci ñoom li ñuy def ñoo la ko gën a xam. Léeg-léeg nit def ci bêtise boo xam ne nga naan waa kii li muy def naan la ko mënee, ñiy faale wuñu askan wi. Dafa xam askan wi, moo tax mënu leen a jox benn gëdd, parce que ñoom dañ leen di jëw de. Gis nga ni ñuy jëwee politiciens yi, ñun ñoom noonu leen leen di jëwee. Ñoom dañuy toog naan xoolal Sénégalais yi gëmuñ dara, gëmuñ dara, ay faux lañu. Koo ci defalit bu ëllëgee fële la jëm. Ngay gis benn nit buy ŋarale ci ñaari nit, ñoo yem jikko. Nañu waxante dëgg, ñoom jógewun asamaan, naawewun fenn, ci biir nit ñi leen jógee di ñu jiite. Ah, c'est la même chose. Foog ñu changer de, ñun tamit jéem a gore. Nan ngay falee nit ba pare dem jonguru këram taxaw di ko xaar pour mu ngénteel la sa doom? Boo amee ngénte daw seeti sa élu, moo xam député la, moo xam maire la, moo xam ministre la, gox ba mu nekk. Bu dee kuy ngénte daw buntu këram, kuy takk daw buntu këram, soo amee malade daw buntu këram, soo amee dëj daw buntu këram. Mais kii fan la lay respecté? Te encore yow da nga ko bëgg a sàcc loo wala lan? Moo tax ñoom du ñu respecté askan wi abadan. Yow da nga ko sant pour mu liggéey, loo uti buntu këram di ko ñaan, di la ñaan ba nu jëppi la, parce que ñu jàppee la xar. Moo tax ngeen seen politicien boobu dugg ci otoom, nit ñi daw topp ko, mu jël xaalis bi tibb ko di leen ko sànni. Ñu daw topp ko mel ni ay xar. Noonu ñu daan def xar yi di leen sànni ay séng, nit ñi di kër kër yi bay dugg ci ay caniveau ngir di dab ay faux billets. Loolu boobu niveau bu wàcc jéggi na dayo. Mais pour toroxal la, wane nit ñi tamit gëmuñu dara, lu ñu wax rek benn fukk ngi ci ñoom. C'est-à-dire foog ñu changer. Dëgg la nag, du raison pour ñuy def li ñuy def, du raison que askan wi dañu foo moo tax politicien bi lu ko neex la war a def. Déedéet, loolu dama wane ne rek ne ni mu nekkee ci ñoom la nekkee ci ñun. Mais lii raison mooy yow boo ñëwee fekk askan wu mel noonu, manqué éducation noonu, manqué jikko yu rafet, manqué xam-xam, yow li jaadu ba nga laaj ko mooy da nga war a ñëw nga gindi leen ca la ñu nekk, nga jëlee leen ca, fexe yóbbu leen ci ñu dëggu, fexe nga yóbbu leen ci ñu jub, fexe nga yóbbu leen ci ñu maandu, fexe ba façon bii nuy defee ñu changé ko. Yow loolu bu dee mënoo ko, projet boobu boo ko amul, waroo laaj lenn pour ñu dénk la ko, waroo ko laaj, parce que da ngay ñëw di yokk ci xar mi karaw rek, jaru ko. Dañu bëgg ku mel ni yontu Yàlla Muhammad, koo xam ne da nga ñëw fekk société bu yàqu, au lieu nga ne ñii nii la ñu mel naa leen exploité, déedéet, dafa ñëw albati leen ca jikko yu ñaaw ya, indi leen jikko yu tedd yu nu ne. Loolu la Jaafar Sadiq seede woon. Ñun loolu la ñuy xaar ci homme politique boo xam ne dafa ñëw laaj pour ñun, danaan moom am na bopp, am na xam-xam, am na jikko yu rafet, am na xalaat. Suufe gii ne ci nit ñi, danaa fexe nu ma ko albatee ba def leen ay nit yu diiñ. Yàlla ñu Yàlla suturaal, Yàlla ñu Yàlla def ay jullit yu dëggu. Ñu ngi jégalu ci guddal gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.